Jëkke ci borom bi te ubbee kàddu googu nga xam ne moom la ubbee kàddoom moom sunu borom, te lu fi am mooma. Kon lu mu ne nii la rek noona la. Baat boobu di bismillahi rahmaani rahim nga xam ne moom la ubbee kàddoom muy alquranul karim. Taamu nañ ko ubbee ko sunuy kàddu ngir Yàlla barkeelal nu sunuy kàddu, barkeelal nu jataay bi be ni nu ko ubbee ci baat boobu ñu sottale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kullu amrin di baalin lam yubda bismillahi Rahman wa naaxisun. Alayhi salaatu wasalaam moo ko waxoon démb. Mbir day boo ca bëggee barke, muy wax baa jëf, mbir mu mën a doon rek, nanga ko ubbee baat boobu di bismillahi Rahman rahim. Yàlla wax ne innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi Rahman rahim.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Bu ko defee nu ngi sant Yàlla bu baax, ndax bu appel jotee ba mbooloo mi teew, nga am loo fekke tuuti ca gannaaw, fekk tey ne mbir mi yokku na bu baax a baax. Sa xel day dem si saaru iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kaana tawaaba. Wallaay ci loolu rek la sa xel di dem. Bàyyi laay ne woon na lu ngeen gis ci man ci jëf baa ngeen dëgg ko ci man muy wax ju jëppawul ak ju moomu du bàyyi leen ma duma moom. Olof dafay wax ne kumpa gu ne ci jeexitam nga koy xame. Ci laa wax ne jeexitilu oote bàyyi laay bi rafet na te yokku na. Maa kaana lillahi daama wa tasal wa maa kaana li xayrillahi inqata wan fasal. Ndeysaan Sidi Lamin mu baax ma daanaka waxal Seydina Limaamu, lépp loo xam ne Yàlla la day sax te day jotale, waaye lu dul Yàlla ci dog rek la jëm. Yaa ayyuha allazina amanu istajibu lillahi wa li rasuli iza daakum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bayna al mar'i wa qalbi wa innahu ilayhi tuhsharun wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Gis nga fitna jooju moo waraloon bàyyi lay oote. Moo tax bu ñuy wax cohésion sociale, fondement de la paix et de la prospérité, waa kër Baay Lay bu ñu ko yëkkee dañoo fàttali rek wa zakkir fa inna zikra tanfaul mu'minin. Ndax ki bañ palaasam ba tudde ko jàmmalaay, jàmmi Yàlla. Jàmmi Yàlla fenn rek nga koy déggat muy àjjana. At xul naa janna daaruka daaru salaam tabaarakta yaa zal jalaali wal ikram. Bu dul àjjana jàmm jo yaa ngi koy fekk fii jàmmalaay. Wa ibaadu Rahman lazina yamshuuna ala al ardi hawnan wa iza xaatabahumul jaahiluun qaalu salaama. Jàmm rek, jàmm, jàmm. Xoolal bay lay bi mu indi cohésion boobu, col gu weex gi màndarga la ci jamono yooyu, mu ne def leen ko perkaal ngir ñëpp mën kaa am yem. Toog leen ci suuf, amul kii mooy kilifa gën a toog ci kaw, ñi ci des toog suuf, ñu ñëpp toog ci suuf. Xëy na jamono dox.
Ak teraanga gi nga xam ne nit ñi ñooy taamu di ko taral kilifa. Mu wàccee ñépp ci suuf. Santaloo ñépp laay ngir dàq la discrimination sociale. Amul géwél, amul géer, amul olof, amul pël, amul tukulóor, amul séeréer. Daka delloo ci li Yàlla naan: innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha laallakum turhamuun. Wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Lazina kafaru baaduhum awliyaau baad, illa tafaalu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Fitnatun fil ardi ji feeñ na Mali barka dem. Maanaam li ñuy oote bu amoon foofu, du ñu fekk aw xeet di leen massacrer. Feeñ na Nouvelle-Zélande. Tolérance bi am Sénégal ba ab catholique jiite ñu lu mat 20 ans, xanaa amaana sax booba la réew mi dàqee, ndax am na yuy xew ci jamono ji xewul woon. Fekkoon fi mag ñu baax, mag ñu amoon baatin, ku ne ñaanal, ndax citoyen sénégalais la ñu gisoon, gisuñu woon leneen. Ak tolérance boobu nga xam ne dañu ko nam. Kon loolu bu amoon foofu, ña def jëf ju ñaaw jooju dugg ci jàkk, rey fa ay nit, fàtte ne ñii ay nit lañu comme ñoom, kon du am. Anna al mumina alifun ma'lufun alayhi, wa man laa yaalifu ala nnaas wa laa yaalifu nnaas alayhi laa yanzilu nasrullah alayhi. Bàyyi lay ci kat ci baat boobu noonu la ko indee woon. Nee na jullit day tàppoo ak moroomu jullitam, jullit ñi tàppoo ak moom. Nee na su ngeen tàppoo nag, ndimbalal Yàlla wàcc, mais su ngeen tàppoowul, Yàlla téye ndimbalam. Te ku am ndimbalal Yàlla raw. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum, kenn mënul la dara. Wa in yaxzulkum nag, fa man za allazi yansurukum min baadi. Bu ngeen ñàkkee ndimbalal Yàlla, kan moo leen di dimbali? Doomu aadama nag, li benn waay waxoon, benn boroom xam-xam, mu ne l'homme a tout inventé sauf la paix. Dalay bàyyi ba nga dee, mu ne repose en paix. Dégg nga, monsieur le ministre? Dalay bàyyi ba nga dee, mu ne repose en paix, wala mu mere la ne la fous-moi la paix. Ki muy tàggool daal lay door a yéene jàmm. Nga dee, mu ne repose en paix, mu mere la ne fous-moi la paix. L'islam ne déedéet, vis en paix. Assalaamu aleykum, que la paix soit avec vous. Loolu la l'islam wax. Kii dafa mer, kii da nga dee, mu door laa yéene jàmm. Kii mere na la sori ma, may ma jàmm. Loo tax mënuñoo ànd ci jàmm? Moo tax Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam di fàttali ne bés bii dañuy fàttali oote bi waral njàngale mi, oote bi waral jàngale mi. Ajibu daa Yàlla yaa ma'shar al insi wal jinn inni rasulullahi ilaykum. Dinaay wax ne ñetta ngi yoo xam ne moo ko waxal boppam. Fa min imaamillahi al maalum wa sayyidil karim, moo ko waxal boppam. Wa nabi wa rasul wal xalil wal xabib wal imam wa dalil. Moo wax ci xutbaam ne tukkee na ci limaamu mi ñu xam ma li séeg sanga bu tedda ba. Kon kuy werante ci turam boobu, tudd nañ ko ba muy ne liir, musulaam beneen tur bu dul limaamu caw. Ba mu ootee mu ne caw ji bokku ci.
Caw boo ko bindee, boo ko wëlbatee, wàcc lay tudd, lay indi wàcc. Caw boo ko wëlbatee wàcc, mu jël sant ma mu war a wàcc, Yàlla santale ko. Caw boo ko wëlbatee wàcc, sant leen ko lii loo xam ne da koy wàcc ëllëg. Mu dindi caw ja def laay imaamullah, dal di koy bind nag ci xutbaam, tukkee na ci ilimaani Yàlla ji. Moo tax dinaay wax ne ku ne Limaamu Laay du yonent, tappal nga ko garaat bu ëpp ak yonent. Ndax imaamul mursalin kenn rek la, muy yonent bi. Nga ne imaamullahi, ilimaani Yàlla, ilimaan du am ñaar, day am imaam am naib. Ba bu fa jógee naib ba bu taxawee lay door a doon ilimaan. Boo ne ilimaani Yàlla ji, Yàlla ni mu toll, nga wutal ko benn ilimaan ba pare ne du yonent. Ko nga xam ne mooy seen ilimaan ñoom ñëpp mooy xayru xalqillah. Beneen bi na wa sayyidu haza zaman yaati wa yuxaaliful ulama. Moo ko waxal boppam, nee na maay sangub jamono. Dama ñëw nag féew ak boroom xam-xam yi ñu weddi ma, te ootewu mu lu dul diine ak njub, njub, diin wal huda. Beneen bi bu man mu ne wa ma ala rasul ilal balaahul mubin, ne man dey ana balaxtu. Yii moo ko waxal boppam, moo ne mooy Limaamu Laay, moo ne mooy sangub jamono, moom moo ne yonent bu ne dara warula lu dul jotale, mën nag jotale naa, yonent laa, jotale naa, jotale naa dem. Ku gëm te dëggal mucc, ku weddi nag la mu waxoon rek, wa in yaku kaziban fa alayhi kazibu. Yàlla dafa layil ne ku ne maa ko yónni, bu dee day sos, moom moo koy layoo moom. Yéen seen yoon nekk si. Rawatina nag koo xam ne dafa ñëw rek teg la ci diine, tudd loola baat bi tax nit nekk jullit muy laa ilaha illallah, julli loola, oor loola, génne loola asaka, ne la mottali say farata, demal aji màkk. Lu ci ne nag nga boole kaak laa ilaha illallah ju bari. Afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illallah. Li gën ci li ma fi wax, li gën ci li fi yonent yi ma jiito mooy laa ilaha illallah. Ñëpp nangul ko ne li mu def ci laa ilaha illallah kenn defu ko. Dem ba santale sa waa kër laay. Ba benn waaye ne laay ne bu la nee laay invité na la si tudd loola Yàlla, baat boobu nga xam ne ahabul amal ilallahi an tamuuta wa lisaanuka ratbun min zikrillah. La gën a neex Yàlla, la gën a neex Yàlla mooy ngay dee sa làmmiñ sax ci baatu laa ilaha illallah. Waskurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. La taxfulu an zikrillahi innahu yusibu bi sayiat wa yuksiru alxasanat. Wa man kasurat xasanatuhu wa qallat sayiatuhu daxala aljannata insha Allah. Bàyyi Laay moo ko wax. Bu leen sàggan ci wax laa ilaha illallah. Mu bëgg nag baat ba mujj suñu làmmiñ, mu ñu buñ leen oowetee sax nee leen laay. Bu leen ne Caw, bu leen ne Njaay. Ndax fa nga jële sant wa, kooku bind la, bindu la, dafa la jur dong. Moom ka ka bind, bind ka ka jur, kooku moo yayoo sant. Bàyyi Laay dana alxamdu, lu ngeen ci wax ñu nekk canta, mu ne kan la ñeel, mu ne lillaahi, ñeel na Yàlla. Boo deewee tur daw na, buñ ne Mamadou de génn na àdduna, suula guñ ka, tur daw, sant daw. Lan la ñuy wax? Ani néew ba, mu nga ñuy sang. Ani néew ba, mu nga ñuy sang. Ani néew ba, mu nga ñuy jullee. Ani néew ba, ñu nga koy jébbal boroomam, ngay door a am boroom. Bàyyi Laay ni loo mujjëkoon jëkke ka, utalal sa bopp boroom ba lañ laa utal boroom, ñu ngi koy jébbal boroom. Tur kaña lañ ko indi? Dangaa judd ñu ne liir ba, nga dee ñu ne néew ba. Dangaa judd ñu ne liir ba, nga dee ñu ne néew ba. Ñu nodda biim nopp, Li xam ci bii di xaar julli gu bés boo tëddee, nodda nañ ba li xam ba ngay ne liir, ba ñu tëral la nag, nodda ga ñu noddoon cag liir lax ba ñu li xaamee noddee cag liir li xam, ñu ne jullee des, ñu ne bés buy génn àdduna ñu jullee ko. Yàlla na fekk nga doon julli, Yàlla na fekk nga doon julli. Kon boroom oote boobu jàngale jàngale yu rafet yi, kooku la ñuy fàttalu ko ooteem. Mu am 139 at, 139. Boo jëlee dund ak Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, 66 ans la dund. 66 limu Allahu. Yenent bi ne: "Ana minallaahi", ci Yàlla laa jóge, "wal muminuuna minni." Moo tax ñu ne yonent bi du Yàlla, waaye boo ko forcé mu dellu ci Yàlla. Kon su dellu see juddu ci Saabaan, mu ne: "Rajab shahrullahi, Saabaan shahri, Ramadan shahru ummati." Saabaan shahri, yonent bi wax ko démb, judduwu ci, faatuwu ci, riñaanewu ci, mu dellu si fii juddu nisfu Saabaan, oote awalu Saabaan. Kon bu ne may ki waxoon wax jooju, kon fii la koy firndeele. Wallazi baasa fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhu alkitaba wal xikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin wa axarina minhum, ñu ngi nii, lama yalxaqu bihim wal azizul hakim. Ñu ne looy laa yeela noonu? Mu nekk zalika, loolu fadlullahi yuutii man yashaau wala dul fadlil azim. Kenn moo si man dara. Yàlla ne sama ngëneel la, maa ko jox ñii Sénégal, maa ko jox Sénégal, muy sénégalais ci capital bi di Ndakaaru, ci Yoof gi mu ooti fi aajibu daa'iyallaahi, fi la gàddaaye, fi lañ faatoo, fi lañ ko suul, génnul uti ndimbal fenn. Te dinaay wax ne lu Tuubaa am naka sant Yàlla ak sëñ Tuubaa. Amaana bu dul woon ak moom, boo nee Tuubaa ñu ne fan mooy Tuubaa. Tiwaawan lu mu am ci yaakaar kazalik ak jubluwaay, naka sant maam Alaaji Malik. Amaana bu dul woon moom, am na feneen fu mu juddoo de. Ñoom ñépp ku ñu ne Tiwaawan nga ne fan mooy Tiwaawan, ñaseen noonu, feneen noonu. Waaye Ndakaaru lu mu am nañ ko sant Seydina Limaam. Yàlla da ko ko fiireel ba moom kase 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 moo fi nekk. Mu ne fii man fii ma ootee ak weddi ge xeex bi lu muy bari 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 bari, di ngeen xam ne wa kafa billahi shahida. Yàlla mi ma yónni moom moom seede te seedem doy na ma. Yàlla moom nag mooy toxal ay xéewalam ñu daw ut si ma fii ca Ndakaaru gi mu dëkk. Fi la ñëppay utsee, ñi dina ñëw ngir gëm baa ñu ñëw ngir xéewlu. Dafa jara fàttali. Quand le mal a toutes les audaces, le bien doit avoir tous les courages. Ki fi oote dafa oote ngir ñu dàqalu bon, lépp lu ñu doon féewale, Seydina Limaamu dàq ko, yamale ñépp. Bu leen di dobee dog sa kurus, foro say perte dem. Bu bañee ne doo far kurus ga, dëgg ca tànkam, bàyyi ka kurus gi te dem uti keneen geneen kurus. Ibaadu rahman mu ngi noonu, lazina yamshuna ala ardi hawnan. Xam nga kooku jaahil la. Wa iza xaatabahumul jaahilun qaalu salaama. Bàyyi lay ne jàmm rek, ne ko jàmm laa ma tax a jóg. Boo boolee dund ak Seydina Limaamu 66 ans, nga boole ko ak dund ak Seydina Isa 73 ans la amoon. Te Seydina Limaamu dane woon li may oote su matul mu ne sii dina ko mottali. Bu neexoon Yàlla mu weddi. Boobu Seydina Isa 9 ans la am. Moom dafa moom Yàlla, Yàlla bàyyi fa doom ja. Seydina Limaamu am 66 yi mu jógee woon ci Yàlla. Ana minallahi, ci Yàlla laa jóge. Kon mu ngay dellu ci Yàlla, minallahi ilallahi. Mu ne Isaa dina mottali. Isaa sa yakunu xalifati 40 sanna. Yonent bi ne woon ne Isaa dina nekk sama xalifa 40 at. Mu génn 1909, mu toog ba 1949, muy 40 ans yi xadis waxoon.
40 ans. Boobu mu ngi am 33 ans yi Isa yéege woon démb. Yi Isa yéege woon démb. 73 yooyu boo ko booleeg 66 Seydina Limam mooy 139 yi. Mu dëppoog Sénégal am 59 ans ci indépendance. Boo booleeg dundam moom tey ak dundam démb, 63 ans la dund démb moom moomu. Mu ñëw fii dund 66, boo leen boolee ñoom ñaar 129 la lay jox, muy latif. Allahu latifun bi ibadi yarzuqu man yasha wal qawiyul aziz. Kan moo yeeyoo baat boobu ku dul yonent bi nga xam ne wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin? Ku tiit sax baa nga am mété ne yaa latif, yaa latif, latif a ngeen. Kon fokk nu fàttali li waral lii. Ñaanal sunu xalifa bi fi toog tey. Dinaa leen li daloon maadi yu jëkkee bu daloon sunu maadi mi, ah kon heure bi mbir mi jeex na bu yàgg. Vincent Monteil daf ko wax: en Afrique noire, les cas de mahdisme sont constants et nombreux. On en signale au Nigeria comme en Afrique orientale, en Guinée dite portugaise comme au Sénégal. Le plus connu de tous, le fameux Mahdi soudanais, Mohamed Ahmed Ibn Abdallah, 1843-1885. 43 la juddu comme Baye Laye, xam naa boobu gis na leer gi. Oote 85 ñu rey ko. Le continuateur de son œuvre, son successeur, Khalifa Abdallah, fut vaincu et tué devant Khartoum par l'Anglais Kitchener. Rey ñu Baye Laye, rey ñu Seydina Isa. Summa sadaxnaahumul wa'da fa anjaynaahu wa man nasha wa ahlakna al musrifin. Wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al mursalin. Bàyyi Lay bu ko Yàlla dimbul, kan moo ko dimbali? Moom mi ne maa dig sama yonente ne dinaa leen dimbali. Innahum lahumul mansuurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Sama kuréel man Yàlla, kenn ku mu dajal nërmel la. Daal di ne nag la ma leen diggoon def naa ko, sawe leen ñoom suma yonente yi. Tubaab yi jàpp na ñetti weer ñu bàyyi ko. Fa anjaynaahu, mu jël ko. Wa man nasha, Seydina Isaa ñëw. Wa man nasha, Seydina Mandione ñëw. Wa man nasha, Seydina Isaa mi waral oote bi ñëw. Wa man nasha, Seydina Maam Alassane ñëw. Wa man nasha, Seydina Abdullahi bi Yàlla na fi yàgg te wér ñëw. Kon nga fi Yàlla ko téye. Dëgg nag, Olof nee na mën naa guddi waaye dafa naan àll. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu. Ginnaaw bu ñu nuyoo suñu xilifa, ñaanal ko Yàlla. Di la nuyu, di nuyu président. Barki dem rek la fi jógee. Waxoon naa ko ne nanguloon nañ la sa ngant, xat-xat bi nga nekk. Loolu lu wér la, lu leer la. Mais fonk goo fonk kër gi nga fipp ñëw. Ngoon nga war a adresser message à la nation. Te it ku ne xam ne ne ñu ngi xaar gouvernement bu bees. Ma ne dama ko daan defee laa koy def, ndax fonk kër gi loolu lu sori la ci ñu. Ak délégation bi nga àndal, sunu ministre, sunu goro, sunu waay la moom Ablaye Diouf, ñu ngi koy nuyu, di la jox nuyoo Yoof nag. Ñooy mbokki Baye Laye, gërëm ni ñu ngi gërëm Yoof ak a ñëw jàppale Baye Laye. Nee naa Yoof, Baye Laye da woon ne lu ma am bokk ak samay mbokk man, kon Yoof lu mu am war na kaa bokk ak Baye Laye, ndax yëfi goro gor la. Soxna may ma noonu lay nuyu, Aminta, délégation yi, nit kilifa diine yi, grand sëriñ. Waaw, ni ko sëy naa waxee. Li ñu wax nag mooy mbir day am ñu cay liggéey pour mu sotti. Comité d'organisation bi, groupement central,